Bëgg nañ la gis. Waaye su ma dee ñëw Thiès, mbubum Thione Seck lay sol, taxawaayu Thione Seck lay taxaw ci wetu Waly. Mbubum Thione Seck Waly ma ko jox, moo ma ko jox mbubum Thione Seck mu musta dugg ndox. Nu ñaw ko ñawu cosaan ak aada. Kon maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Dégg naa doon na jàppoon Bougane. Ah, da ngaa ñemewut a wax.
Waaw, nañ ko tëj.
Su fekkee ñeme woo wax kay ma noppi.
Ah, waa
Waaw, dañ ko jàpp vendredi.
Dañ ko jàppoon.
waa man léegi lu ma ciy ragal a wax laa xamul.
Waaw, gendarme yi ñoo ko jàpp.
Gendarme yi.
Waaw.
Ah, gendarme yi sañ nañu fekk ñu de jàpp.
Waaw, dafa doon manifesté wu.
Ah, da doon manifester.
Da doon dem ci benn manifestation.
Waaw, yëkkati loxoom, gendarme ne ko déet.
Ah, ginnaaw da doon manifester de mënuma ci dara, waaye man doon ma ne doon ko invité.
Dafa doon manifesté, yëkkati loxo yi, gendarme ne ko
Papa da doon dem.
Doon ma ne doon koo invité.
dugal ci oto.
Ma yaakaar ne gan gu nu invité gu nekk sañ ngaa dem fan la invité di la berndel.
Déedéet, dafa yëkkati loxoom te dafa yëkkati loxoom te waruloon yëkkati loxo yi, gendarme yi jàpp ko dugal ko ci oto bi.
Yow yaa ne ah. Ah,
Après 5 minutes ñu bàyyi ko.
Lakkale ngeen.
ba kon moo tooñ.
Man de waxuma moo tooñ.
Déet, yow yaa ne daf déet li nga wax man nag doon ma ne doon koo invité, ndaw la lu nu invité. Xam nga ku nu invité am nga droit dem. Soo rombee say nit it am nga droit suñ la yuuxoo ne la diwoo nga ne leen nii taal leen leen loxo.
Papa dañ ko invité woon ci benn waaw, mu doon dem ñu jàpp ko.
Waaw, doon koo invité woon. Waaw,
Mais après bàyyi nañ ko.
lan moo tax nu koy jàpp te nu invité ko?
Parce que c'est Bougane.
Moo tax ma ne il faut ngay ànd ak moom parce que yii boo
Ah
Parce que c'est Bougane.
ànd ak moom du am.
ah, ci lan?
Mooy ànd ak moom du am.
Maanaam pour fi mu ne coow bu mu ko topp bu nit ñi yuuxu.
Père.
Ah, loolu mënuma ko de.
Père.
Loolu mënuma ko. Fu ma àndee ak moom la bant takk moo tax weñ di ko biiw. Ba président Macky la bant takk moo tax weñ di ko biiw. Su fekkee loolu la ma xam ne di nga ko rey. Su fekkee fu mu génn nu yuuxu nga jàpp te jëgoo nag, waaye nga jàpp. Ah, la bant takk moo tax weñ di ko biiw. La bant takk moo tax weñ di ko biiw. Ah, du noonu de. Ba doolo doo ngay jub gàccam àgg ca. La bant takk moo tax weñ di ko biiw de. Maanaam pour nu doon ko yuuxu de, faaw nit ñi dinañ ko yuuxu nag. La bant takk la.
Mbaadu nañ ne ko jàkk te bañ koo piis.
Wa ah, la bant takk de moo tax weñ di ko biiw. La bant takk moo tax weñ di ko biiw.
Mi ngi nii.
Foofu la ñu jàpp ko nii. Léegi ana alkaati yi, ana gendarme yi?
Ñu ngi nii taxaw.
Ma
Capitaine
Ñu nii moo
fan?
baa ngi nii.
sol mbaxane mu bula.
Waaw, léegi capitaine bi kii ah.
Ne ko dugal, mu dugg.
Nga ko duggal mu dugg sérieusement.
Ah oui.
Waaw,
Waaw, mu dugg, waaw. Mu dugg, waaw. Mu dugg, waaw. Mu dugg, waaw, daal di obéir.
Ñii Bougane daf leen may buzz. Parce que manifestation boobu ak marche boobu kenn xamu ko woon.
Ba bëgg waaw.
Léegi bi ñu jàppee Bougane la ñëpp xamoon ne foofu am na marche. May na leen buzz grawul.
May na ñan buzz, may na alkaati ya buzz.
Ñi ko doon organiser ak ñëpp.
Ñi ko doon waaw, ndax léegi xam ne ban dëkk la woon sax?
Sédhiou je crois.
Sédhiou. Sédhiou na nga ko jàppee. Yow kon Cheikh Niass yëg nga ko. Yow kon yëf yi siiw na, wër na àdduna bi.
Yow tamit.
Ah,
Yow rek la ñuy jàpp père, kenn du ko yëg.
télé bi.
man
Papa ki ñu jàpp tamit nag
Yow tamit.
ah
franchement foog ñu yëg ko quand même.
Bougane ñu ko jàppee foog ñu yëg.
ah
Yow de buñ la jàppoon kenn du ko yëg.
ah waaw, mais nanu ñam nan ñëw jël yóbbu.
Papa bu ko faale.
Ah yow.
Nan ñëw jël yóbbu.
Demal manifester rek.
Manifester lan?
Li Bougane di def.
Manifester ah.
Waaw, gëm sa bopp.
Waaw, man ma manifester.
Waaw.
Taalibe sëñ Touba baa ngi nii, sëñ Modou Habib. Taalibe sëñ Modou Habib. Way sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, Maam Seydi Hadj Malick Sy, Baye Laay Seydi.
Nii lay
Waaw
Yow ni ngay
manifester nee na.
waaw, noonu lay manifester, nan ñëw yóbbu.
manifester. Ah
D'accord, yow kenn du la laal.
Ah ah
yow duñ la ci yóbbu. Boobu duñ la ci yóbbu.
Kenn du la laal.
ah, lan nan na yóbbu?
Da ngay nekk waay yow da ngay wax dara Macky.
Maara détail yi lu ma jote ak Macky Sall ba di ko tooñ.
Dañ toogal.
Ah, kon Bougane dafa wax dara Macky.
Bougane waxul dara Macky. Dama la
Ah, lu tax nga di ma xiirtal ci ma tooñ?
Maa ngi dee.
waaw, dama bëgg nga wax dara ñu jàpp la.
La moo tax nga di ma xiirtal? Man ma am ay mbokk, bugguma leen a teg coono, bugguma leen a dugal, nga naan ma ah.
Papa kii bëggoon la jàpp.
Loolu Tamsir Soxna sax du ko seetaan.
Nee na maara day taali.
Ah, loolu Ndofène Fall sax du ko seetaan. La ma saas ak ma coro fay saas ba man du ma wax Macky Sall lu ñaaw.
Man mi toog sax duma ko seetaan.
Jotewul lu ñaaw man ak moom. Defuma lu ñaaw ba ma ko koy wax.
Dëgg la.
Xamaluma ko lu ñaaw ba ma koy wax.
Kii dafa bëgg nga tooñ.
Musuma koo gis leen lu ñaaw. Duma ko ko wax. Lan laa ko doon wax? Ba waaja ne ba xët nit daal na day wax ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, nu daw daal di koy dogale, daa koy ne doo wax doo wax. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo jóg dox seen diggante ne leen di ngeen ko bàyyi mu wax ndax xamul ci man lenn lu ñaaw. Man xaw ma ci Macky Sall dara lu ñaaw, dara lu ñaaw xamuluma ko ko. Barke borom Touba Mbacke. Ah, sama mbokk, sama xarit, sama soppe, sama lépp moom moo génn àddina.
Muy Birane Kumba Njaay. Birane Kumba mbër la woon.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw. Mbër mi nga fàttaliku woon mu mënoon a song lool dëkkoon Tëngéej, kan la?
Pape la.
Déedéet. Congukat kenn rek la fa woon koo xam ne soo ko teree loo ko dóor dóor mu dikk say yeel.
Kooku musul am victoire.
Ko kan la?
Mu tudd kooku?
Li may wax.
Muy kan?
Non, je sais pas.
Musul am, siiwul.
Moom Mansour Diop ba Papa Gueye rek Mbaye Gueye le Tigre de Fass ci lenn ngemb la leen boole daan leen, muy Forman Gueye.
Forman, waaw.
Waa Forman mënoo koo bañ li ma la wax Forman ñoom ñëpp da leen a boole ci lenn ngemb paqueté leen daan leen fii ci stade bi Iba Mar, fii ci stade bi. Sadio Camara jóge ca Jibril Wade bu Caaroy Géej, góoru en Marie Fall dëkk Ngaparou, doonoon un gardien de but, doonoon un pêcheur daan napp génn aussi doonoon mbërum làmb. Ñu jox ko Sadio fii ci abattoir mu duma Sadio duma yu méttee méttee méttee, yàlla na ko yàlla yëpp dóor ba muy rëpp di raam. Ñu jóge fa jox ko Birane Kumba moom Sadio, Birane Kumba daan ko fii ci stade bi, daan na si Tafa Coor it. Loolu xam naa ko, champion la, mënoon a bëri, dëkk Màlla. Ñaari Màlla nag moo am ci Waalo, Màlla Maasey ak Màlla Bumba Jéeri. Màlla Maasey da ngay jot Màlla Maasey weesu ko dem ngiij. Màlla Bumba Jéeri da ngay ñëw ma nga ca wetu foos, ay seen la, ma nga ca wetu foos, ñu naan ko Màlla tàkk. Moo tax mbër yu njëkk ya doon daan wax ay bàyyi ay gite cubbu mbër la woon. Góor gi Aljaañ ab pël la woon, waaye ñu koy wax pëlub saara laama ba. Góor gi Ibrahima Gàllaw bàyyi seeni kan bumbaan, bàyyi seeni kan bumbaan. Am na ñu nekk fii nii ci Cambérène ak Yoof, sëti seeni kan nanu ñu ngi sant kan dëkk mbaan. Mooy maamu Madun kan bi dëkk Caaroy Géej, maçon Madun kan mbaan la dëkk, bàyyi seeni kan mbaan la dëkk. Ay doomam ak i sëtam ñu ngi fii dëkk Yoof. Moom Birane Kumba foofu la dëkkoon, doon champion dëkk Màlla. Baayam tudd Bakar Ndiaye.
Père dafa neex.
Waaw, yaayam tudd Maram Cubb. Xam naa soo demee Mantulaay Cubb la. Di gërëm nag ñi mu daan àndal ñëpp. Moom moo daan ànd ak handicapé physique ba ñuy wax Madou Ñang. Su ma saan daan Madou doon koy tingoom ca kaw, ndax physiquement il était diminué. Mais fu Birane Kumba ma sa taxaw, taxaw na ci cummukaay li. Doonoon un champion, doonoon mbër moo xam ne kenn musu koo mën a contrôler. Birane Kumba yàlla na ko yàlla yërëm. Di nuyu nag waa Malla, waa Séer, waa Bokki Neddo, waa Bokkal, waa Jaminaar.
Baax na.
Balla Gaye moo dëkk Jaminaar.
Ayca, doy na père, doy na, jërëjëf, kontaan nañu bu baax Fall.
Waaw, Bokki Neddo ak Bokkal, kooku su fekkente ne Bokki Neddo la, Alioune Seye moom moo fa dëkk.
Jërë ngeen jëf. Ayca, kontaan nañu.
Mohamed Ali moom moo dëkk Peneen.
Kontaan nañu Fall.
Ñool bët ko doon ay champion yoo xam ne.
Jërëjëf.
Di nuyu nag Jaw.
Jërëjëf papa.
Jaw bu Waalo.
Papa, papa, nuyoo bi doy na.
Jaw bu Waalo. Ah waa déggal, Jaw bu Waalo moo yor Balla Gaye ci xale ba ci mag.
Déedéet papa, déedéet. Waaw, d'accord nañ, mais instant yaa ngi bëgg a soppi mbir mi def ko émission bëri.
Jaw bu Waalo moo yor Balla Gaye ci xale ba ci Waalo. Di nuyu El Hadj Modou Fall. Modou Fall Waalo Waalo dëkk Màlla di fa tabax ay juma, waaye nekk un grand transporteur nekk fii Cambérène.
D'accord.
El Hadj Modou Fall maa ngi lay nuyu ci social bi ngay def ci Waalo.
Ayca, kontaan nañu.
Di nuyu Bay Bayaar Manel Koddu Ngoy ci social bi nga xam ne moom ngay def fële ca Jokkul Faaleen.
Jërëjëf Fall.
Di nuyu waa Jokkul yëpp, ñoom Njaw, ñoom Pape Fall ak ñëpp, fàttewu ma leen.
Papa, du lii la ñuy xuloo maag yow chaque jour. Doy na yow tamit nag Fall, doy na.
Mais Famara Diédhiou nag sama doom ji Famara Diédhiou doublé la def tey.
Non, doy nañ xaar, nañ xaar, doy na. Waaw, nañ xaar.
Ah, Famara Diédhiou doublé la def. Góor gi si Dieng maa ngi lay nuyu bu baax depuis Atlanta.
Jox ñu thème bi.
Abdou Ndiaye maa ngi lay nuyu depuis Atlanta.
Jox ñu thème bi please.
Abdou Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Jox ñu thème bi, jërëjëf.
Waaw, fii liñ fi wax Sophie moom mooy conflit de génération, moom nañu wax le jeu des incompréhensions. Le jeu des incompréhensions, conflit de génération mooy réeroo bi nga xam ne moom moo am sunu diggante ak sunuy njaboot, ndax les générations ne sont pas les mêmes. Ñii doonoo jiitu seenu juddu, ñii ñëw juddu tollu nag nu leen neex, yaakaar ne xam nañu lépp. Ñu ne conflit am na fa. Ñu ne te lépp li ko waral ci biir mooy ñàkk a déggoo ak sa morom, mooy incompréhension, le jeu des incompréhensions. Déggoo wuñu benn yoon te duñu mës a déggoo ak ñoom. Ginnaaw nii nañuy doxalee, duñu mës a déggoo ak ñoom.
Conflit de génération, le jeu des incompréhensions. Génération yi ne sont pas les mêmes. Léegi incompréhension bi dafay am, du nu déggoo, mënunoo déggoo, ndax ñoom lii nu bëgg mu xew nii actuellement, nga xam ne internet ak téléphone moo leen yar, bokkul ak ñun suñuy jamono, ndax amunoon téléphone, amunoon internet, amunoon dara. Ci yoon nga daan tege, doo def te tàgguwoo sa baay, doo def te waxtaanoo ak sa ndey, doo jël soxna te waxtaanoo ak say kilifa ak say wayjur, doo dugg ci kër sax ñeme woo ko samp te say wayjur newun la samp ko. Xam fa nga koy samp, dem xool kër ga nu mu bindoo, ndax ci xur la nekk wala ci aw tund la nekk, ndax laaj na ay sarax wala laajul ay sarax, ndax nan ko listaxaar wala duñ ko listaxaar, nan ko fanaanoo wala duñ ko fanaanoo, ndax yoonu jinne la wala du yoonu jinne. Daawoo ko def mukk. Léegi da ngay gis ku ñëw rek yor ab xaalisam, fekk barab, fekk ne mën naa doon kër gu jinne dëkk, wala muy yoonu jinne, wala muy doon këru tund. Ndax nee nañ këru tund kooku yëpp danga koy xool ca gaaf ga. Su dee kër goo xam ne dafa xaw a këll, nee na lu ñëw dafay taaju, wërsëg wa day bari. Su dee kër goo xam ne dafa jànge, nee na lu ñëw day wàcc. Kooku danga koy topp ci kër ak di ko ci seet, muy ay tegtal yoo xam ne danga koy fanaanoo. Ay sëriñ di jóg, ñuy wattu alxuraan lool di la fanaanoo, di def listaxaar, ñii xam sunguf ak reen di ko fanaanoo, di xaatim di ca bind ak di génne ay sarax. Léegi la ñu jox la sarax ne la demal def ko ca kër ga, nga dem def ko ca kër ga, muy ay mburoog lu nekk. Soo yeewoo suba, soo ñëwee da ngay fekk mu tasaaroo, mu leer ne kii laal nan ko.
Dëgg la.
Mu leer ne kër gi am na borom. Waaw, te kenn nekk fa. Waaw, parce que borom Tuubaa mu am ne la teg ko ca digg kër ga wala def ko bërëb sàngam, nga dem jël ko dem teg ko fan la ko wax ca digg kër ga. Fekk seetal nan la ba xoolal la lépp ba pare, ñu teg ko fa. Moo xam kër ga ne nekk ci diggu àll, moo xam ne nekk fu kenn dul dugg. Soo yeewoo, soo ñëwee, yaa xam nu sarax ba mën a doon, mais di nga fekk nu ficc ko, caxat caxatee ko, daa koy tas. Su la neexee, waaw, su la neexee. Man yéen laay waxal, waxuma ak moom. Yooyu yëpp dafa daan am, maanaam manque de compréhension bi nga xam ne moom moo am ci génération bi, moom nañuy wax. Moom nañuy wax.
Mais dafa am première question boo xam dama la ko bëgg a laaj laataa ñuy jox ñeneen ñi kàddu.
Waaw.
Ñu ne conflit de génération, balaa conflit bi ñëw, ñu taxaw ci seen génération yéen.
Waaw, sunu
Tey boo doon résumé yéen seen génération, su ma nee yéen seen génération, mooy yow ak ñi nga xam ne yéen a tolloo âge. Te tey yow ak Papa Cheikh Niass représenté leen ci plateau bi. Naka ngeen meloon seen jeunesse en général? Je parle pas de Père Mbaye Ngoné personnellement, mais tey boo doon résumé jeunesse su jeunesse, seen jeunesse, seen temps boobu noonu, jeunes yi tolloo woon comme Père Mbaye Ngoné ci seeni at yooyu, par rapport ak ñun nu ñu mel nii, nan ngeen meloon?
Ñun sunuy jamono, li ngeen am yéen nu.